Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, ginnaaw bi ñu nuyoo ñëpp, ziyaar ñëpp, Kabir TV moo teewaat fii tey seen émission waxtaanu koor, comme ni leen koy defalee si biir weeru koor gi. Waaye Kabir TV di seen site bu bees bu nga xamante ni fas neen mën ngeen ko suivre seeni actualité yi ngeen soxla ci wàllum politique, wàllum sport, wàllum économique, waaye lépp lu nga xamante ni soxla ngeen ko ci wàllum aada ak cosaan, waaye bépp information boo xamante ni soxla ngeen ko fii ci Sénégal ak ci bitim réew, Kabir TV di seen site bu bees bi pare na pour indil leen ko. Kon nag gaaw leen gaaw abonné. Tey nag dañoo ñëw seet si oustaz Cheikh Fall si fii ci Grand Médine, muy oustaz bi nga xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal ci wàllum diine. Mu yor ay daara di ci jàngal ay mag, di ci jàngal ay xale. Oustaz Cheikh Fall si lañ ñëw pour mu indil leen waxtaanu koor, importance su koor, maanaam ak naafile yi nga xamante ni moom la ñuy am ci biir weeru koor bi, ak li nga xamante ni mooy lu jëm ci wàllum muuru koor. Oustaz, dañ lay bàyyi nga nuyoo.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulullah sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan ci gox bu ne ci àddina, di ziar mbokku jullit yëpp, di leen ndokkeel ci weer wi nga xam ne mooy weeru shahru ramadan, ñu di ko wax weeru koor. Mu nekk weer woo xam ne Yàlla def cee dëxëñ ay mbaax ak i xéewal ak i njëggal ak njariñ loo xam ne dafa lay jariñ fii ci àddina, di la jariñ fii ci àllaaxira. Mbokk yi nag, Kabir TV tey moo ñëw indi waxtaan woo xam ne fa tabarakallahu dañu ko jagleel weeru koor, la ca nekk ci ay njariñ ak li ci nekk ci ay xéewal ak fa mu mën a jële nit ki ak fa mu mën a yóbbu nit. Fa tabarakallahu, ni ko Alquran wax lee ni shahru ramadan allazi unzila fihi alquran. Gis ngeen ni weer la woo xam ne wax ji gën ci wax ji te nit di ko wax ci àddina muy waxu Yàlla, ci weeru koor lañu ko wàccee. Waaye gis ngeen ni weer la woo xam ne guddi yi gën ci guddi yi ñi di ko jeex muy indi xéewal mi ngi ci biir weeru koor. Waaye gis ngeen ni tam ay bëccëgam ak ay guddeem njariñu neen la. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: assiyaamu wal quran yashfaani lil abdi yowma alqiyaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na weeru koor ak alquran dañuy rammu jaam bi ëllëg yowma alqiyaam. Yaqulu siyaamu: ay rabbi, inni manatuhu taama wal akl wa shahawaat bin nahaar, fa shaffi'ni fii. Gis nga, weeru koor dafay wax Yàlla ëllëg yowmal xiyaam ne ko sa jaam bii de amoon na koom bu bari, amoon na kattan gi, am mën-mën gi, amoon wéru mën a lekk lu neex ak mën koo naan. Waaye Yàlla daal, santaane gi ma santaane ni nañu ma ormaal taxoon na bëccëgu weeru koor xañoon na boppam bànneex, xañoon na boppam lekk, xañoon boppam naan. Kon Yàlla, maa ngi lay ñaan nga tin ma, ràmm ma ci moom, dugal ko àjjana. Yàlla ne jaam bi dugal naa la àjjana ngir weeru koor. Waaye gis nga, alquran yi dina ñëw li tax ñu sopp di jàng alquran ci biir wokki weeru koor. Alquran dina wax Yàlla: inni manaatuhu nawma bil layl. Yàlla daal, sa jaam bi maa ko tere woon a nelaw guddi. Yàlla, sa jaam bi bu fajar musaana jot ak sedd bi li muy metti yépp, ñëpp di nelaw, sa jaam bi daan na jóg di ma jàng. Waaye guddi tam xam nga ne Yàlla daan na jóg di ma jàng. Kon Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla na nga ma ràmm ci moom. Yàlla ne jéggal naa la ci barke alquranul karim, nga dem àjjana. Gis nga kon la yonent bi wax ne alquran wa siyaamu yashfaani lil abdi yawmal qiyaam. Waaye itam gis nga ci weer wi rek moo am barke bu toll ni ku musula jàng alquran, nga ubbi kaamilu alquran di ko fëyate di xool rek, sa bët di romb araf bu sa bët tegu rek, Yàlla bindal na la 10 tiyaaba. Ci weeru koor gi rek nga ko mën a am. Waaye itam est-ce que xam ngeen ni mbokk yi, njariñal koor mi ngi ci riba bi nga doon lekk ci at, muy alal joo xam ne lewul, doon lekk goo xam ne lekk lewul. Est-ce que xam ngeen ne bëccëg yi ngay woor ci weeru koor rek ci la la Yàlla di jégalee riba yooyu nga doon lekk yépp ci at mi? Waaye gis nga weeru koor njariñam mooy saa yoo tëddee di nelaw te yaa ngi ci biir koor, Yàlla nee nañu di la bindal tuyaaba ba keroog ngay yeewu. Gis nga fur yi ne ci àjjana la ñuy neex, Yàlla nee na gémmiñu ko woor moo gën a neex, xet ga muy génne moo gën a neex xetu misk.
Te misk àjjana la bu nekk ci àjjana, parfum bu nekk ci àjjana la boo xam ne xam nañ ne kenn no yeegul xet gu mel noonu. Waaye mbokk yi itam, gis ngeen ne weeru koor dina tax jaam bi delluwaat ci boroomam, jege boroomam. Waaye itam gis nga Yàlla day wax ne taawanu alal birri wa taqwa. Yow mi woor, benn tàndarma boo jël jox ko ku woor mu dogu ci benn bés, Yàlla nee na maa ngi lay xamal ni ëllëg fruits ya nekk ci àjjana di nga ci lekk. Pom yoo xam ne dañu koy dégg seeni xet, Yàlla nee na bu ma ko wàcce woon ci àddina, nit ñi xeeñtu ci xet wi, dootuñu tala lekk, dootuñu tala naan ndax xet gu neex. Waaye Yàlla nee na daal képp koo xam ne dog jot na nga jël benn tàndarma jox ko sa moroomu jullit mu dogee ko ci koor googu, Yàlla nee na jàppal ni ëllëg yowmal xiyaam dina la leyal ci fruits yi nga xam ne moo am ci àddina àjjana. Waaye mbokk yi, gis ngeen ni weeru koor Yàlla rek ko mën a santaane, nit ñi def ko. Keneen ku ko santaane woon ku dul Yàlla, kenn du ko def. Parce que nag yor loo mën a dunde, yor lu dul jeex, ñu tere laa lekk, tere lee naan, te kenn forcé wu la, Yàlla rek moo ko mën a santaane, nit ñi mën koo def. Waaye mbokk yi, gis ngeen koor ni mu amee ay njariñam. Yonent bi nee na man qaama ramadaana imaanan wa ixtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne taxawal nga guddi weeru koor, dundal guddam yi ci jaamu Yàlla, nga woor weer wi ci yiw ak ci maandute, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla jéggal na la sa bàkkaar yi nga mës a def. Am na sax ñu wax ne ba sa bàkkaar yi nga xam ne moom nga defagul. Waaye loolu yëpp dafay wane njariñal koor na mu mel. Waaye itam gis nga ne wax na ci beneen xadis ne suumu tasixu. Koo xam ne wér gu yaram tëna la, koo xam ne yaa ngi dëkk ci tawat, Seydina Muhammad nee na wooral, ndax saa yoo wooree rek, woor du def jeexantal ci boroom lu dul ak wér gu yaram. Waaye itam bu woor nag dafa am yu mu àndal. Nit ki saa yu wooree, sa bët dafa war a woor, sa nopp dafa war a woor, sa gémmiñ dafa war a woor, sa tànk dafa war a woor, say loxo tam dañu war a woor. Waaye tam boo wooree ba ngoon jot, li ñu wax ne mooy bëgg nañu nit ki dunde lu lew, di dogali lew. Moo tax yonent bi wax ne rubba saa'imun laysa lahu fi siyaamihi illa al atshu wal juwa. Est-ce que xam ngeen ni mbokk yi, bari na ñoo xam ne dañuy woor ba ngoon jot, seen koor gi amuñu ci lu dul xiif ak mar. Gis nga Fatimatu bintu Rasul, ku nekk xamoon ni sopp gi ko yonent bi soppoon sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga ne yonent bi bu musaana namm xetu ajjana ak fur yi ya nekk ci ajjana, dafay woo Fatimatu bintu Rasul mu foon gémmiñ gi. Waaye gis nga Fatima mës na toog rek ci biti, benn arabi yu benn jànqu arab romb ko, sol mëlfa boo xam ne mëlfa bi dafa gudd di watatu. Déggal li Fatima wax. Fatima dafa ñëw wax rek ni kii daal robbam bi gudd na ba ma ngay buubu, loolu rek la wax. Mais Yàlla yónni Jibril ne ko demal nga ne Muhammad na wax Fatima mu dugal loxoom ci gémmiñam woccu. Am na lu mu wax jànq boole lor woowu bu ko wannee rek kenn mënu koo tere dugg safara. Waaye gis nga ci la Jibril daw ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi woo Fatima ne ko dugalal sa loxo nga nandal sa bopp woccu. Naka la Fatimatu bintu Rasul woccu rek gis ni lumb bu ñuul kukk la woccu. Bi mu ko laajee mu ne ko gis nga li nga wax jànq bi ni mbub mi dafa gudd bay buubu, nee na lor boobu soo ko wannoon kenn mënu laa tere dugg safara. Te xam ngeen ne Fatimatu bintu Rasul bokk na ci al ashara al mubashirina min al janna, ci fukki yi nga xam ne yonent bi garantil na leen àjjana avant ñuy génn àddina. Kon ngeen gis ne yonent bi nee na saa yu nit ki wooree di jëw wala muy tudd keneen ku dul moom di ci teg ay baat, yonent bi nee na mi ngi mel ni yaa ngi jël paaka bu ñaw, jël ci yàpp nit ki, dagg ci di ci lekk, di naan ci deret ji. Gis nga am na ñaari jànq yu mës a woor ci jamono yonent bi, dem ba jant bi so, seen biir di metti di xotteeku, ñuy yuuxu, te boobu dog 5 minute rek moo ci des. Waaye bi ñu leen yóbboo ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daf leen jox ñaari këll.
Gis ngeen kenn ki jël këll ki di ci woccu yàpp ak deret ba mu digg, ki ci des ñëw di ci woccu yàpp ak deret ba mu fees. Ñu ne yonent bi, nit naka lay mën a wooree ba heure bi lii di génn ci gémmiñam? Mu ne maa ngi leen di xamal ne jamono bu nit ki wooree di jëw, mi ngi mel ni ku jël paaka bu ñëw di dagg ci yàpp nit ki, di lekk ci yàpp wi, di naan ci deret ji. Waaye mbokk itam, noonu la sa tànk war a wooree. Jamono boo wooree, waruloo séqi ay jéego di dox loo xam ne dafa xaraam. Waaye gis nga say loxo tam noonu la war a wooree. Jamono boo wooree, sa loxo warul mën a yëkkatiku di jëm ci loo xam ne dafa xaraam. Waaye gis nga njariñ li gën a rëy tam mooy xam ngeen ni yowmal xiyaam Yàlla dina dajale nit ñépp ñu nekk benn cercle. Yàlla jekki-jekki wàcce jant bi ba jant bi di ñëw ba tiim sunu yuur yi, sunu yuur yi bax. Waaye gis nga fa la Yàlla di gëdde weeru koor na ko jugal nga dem rammu sa jaam yi. Ca la weeru koor di dem jannatul firdaws. Gis nga bu demee jël fa ay mbaxane yoo xam ne mbaxane jamaa la. Ku daan woor, bu ñu xoolee sa jë am na tampon bu ci am, ñu dëppal la mbaxane boobu moo lay défendral naaj wi. Waaye gis nga yonent Yàlla ci boppam wax na ne assawmu li wa ana ajzi bihi. Est-ce que xam ngeen ne yéen sama jaam yi, koor maa ko santaane? Est-ce que xam ngeen ne gis Yàlla moo dàq dugg àjjana? Te Yàlla nee na ki woor ba fekk si ma ëllëg yowmal xiyaam, su ma koy fay, man maa koy fay ci sama loxo bopp. Yàlla nee na julli dinaa jox malaaka yi ñu fay ko, Makka dinaa jox malaaka yi ñu fay ko, asaka dinaa jox malaaka yi ñu fay ko, waaye koor nag man Yàlla maa lay jox main à main. Te wax nañu ne gis Yàlla moo dàq dugg àjjana. Te am na bàkkaar yoo xam ne bu ko nit ki defee fii ci àddina, mën nga dugg àjjana waaye doo gis Yàlla. Kon ngeen gis ni koor la mu ëmb ci njariñ, koor la mu ëmb ci ay xéewal. Waaye gis ngeen koor it la mu mën a def ci wàllu économie ak ci wàllu social. Gis ngeen ne jamono rek ngay gis léegi bu nit ñi wooree, même boo duggee ci oto yi sax, dog jot, da ngay daal di gis kenn ku ne dagg sa mbuusu tàndarma di jox sa moroom, am dogal am dogal. Nga gis ni loolu social bu am solo la. Waaye koor ngay gis tam nit ñi di togg ay ndogu di ko mën di joxe nit ñi di woor. Moo tax Yàlla ne saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samaa'i. Yéen daal bu ngeen di xëccante di wujjante, na ngeen wujjante ci def lu baax, na ngeen wujjante tamit ci kenn ku nekk jéem a fexe naka la war a mun a def ba mën a dimbali moroomu jullitam ci li nga xamante ne ni moom la am. Kon gis nga koor sopp nañu nit ki di ci sarxe, koor sopp nañu nit ki di ci jàng alquran, koor sopp nañu nit ñi di ci ziyaarante, waaye koor sopp nañu tam nit ñi di ci dimbalante ci seen alal. Waaye koor tam sopp nañ ko nit ki saa yu wooree jamono bu ne mu téye gémmiñam ba lu dul farata du ko wax, waaye su wooree tam mu téye tànkam ba lu dul farata du ko dox. Waaye saa yu wooree tam biiram bi li muy lekk na fexe mu nekk lu lew, la muy jox njabootam na lew, waaye la muy sarax nit ñi tam di leen ko jox na nekk loo xam ne lu lew lay doon. Waaye gis nga xéewal gu rëy gi ci am tey, gis nga kenn du ko fay. Yàlla nee na maa koy fayal sama bopp, fayal la ko ci sama loxo. Gis nga mu nekk njariñ loo xam ne dina la jariñ fii ci àddina, jariñ la ci àllaaxira. Waaye gis nga koor tam guddi gi gën ci guddi yi nga xam ne ci la alquran wàcc, mi ngi ci biir weeru koor, muy laylatul qadar. Yàlla ne laylatul qadar xayrun min alfi shahrin, tanazzalu almalaikatu wa fiha wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya hatta matla'il fajr. Yàlla nee na guddi la goo xam ne Jibril dina wàcc, malaaka yi wàcc, ñu yor liwaa'ul hamd. Fu ñu fekk nit muy jaamu Yàlla wala muy zikkar, ñu samp fa drapeau bi di leen ñaanal Yàlla njëggal ak yërmande ba keroog fajar di jot. Te wax nañu ne guddi la goo xam ne benn guddi boobu moo gën junniy weer yoo xam ne nit jaamu na ko Yàlla. Waaye gis nga tam alquranul karim nga xam ne moo gën ci téere yi, gën a tedd ci téere yi, ci laylatul qadar la wàcc. Waaye gis ngeen ne kon naka weer la woo xam ne nit ki waru cee nelaw, waru cee mën a fexe di góorgóorlu, war na ci mën a fexe di mën di def lu baax, di fexe di mën di ci doubler ay effort, waaye di fexe tam naka lay mën a def ba ay mbaax mbaaxam di yokku, ba bu génnee ci weeru koor bi mu xam ne ci examen la nekkoon, bu weeru koor gi jeexee mu xam ne at mi na d'office. Waaye xam nga li neex ci at mi boobu mooy kan moo lay jox diplôme bi? Mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga bu la liiree rek nga bokk ci wala sawfa yutika rabbuka fatarda.
Yàlla ni woon waxoon naa ni yow Muhammad dinaa la may ëllëg yowmal xiyaam ba nga doyal. Te li yonent bi bëgg rek mooy xeetam dem dugg àjjana. Waaye gis ngeen mbokk itam, ci biir koor dañu bëgg itam nit ki di ci naafila, di ci am taxawaayu ay naafila, di ci jaamu Yàlla guddi gi. Koor dañu bëgg ngay nelaw tuuti, di jóg lu bari ci guddi di jaamu Yàlla, parce que yow mi ko fekkee ren, am na ñoo xam ne daaw fekkee woon nañu ko te xamoo ndax déwén di nga ko fekkee wala déet. Kon nag li ñu bëgg mooy nga góor góorlu yow tamit guddi gi nga di ko dundal ci jàng alquran ak ci nawaafil, wala ngay yor sa kurus di def subhanallah, wala say istixfaar, wala boog ngay góorgóorlu di def julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi nag, xam ngeen ni koor 30 fan la, muy 30 yoo xam ne yu ñu séddale la. Moo tax dañu bëgg 10 fan yu njëkk yi, li ëpp liñ ci wax mooy astaghfirullah, parce que Yàlla daf ciy jéggal jaamam yi. 10 fan yi ci digg bi, sopp nañu nit ki di ci wird yaa rahmaanu yaa rahmaanu, parce que ci la Yàlla di xool nit ñi bëtu yërmande pour Yàlla boole la ci yërmande boobu. 10 fan yi nga xam ne moo mujj nag, sopp nañu nit ki di ci wird yaa rahiimu yaa rahiimu, parce que ci la Yàlla di goreel nit ñi d'office, ni diw goreel naa ko, àjjana la jëm. Waaye gis nga tam weeru koor dañu sopp nit ki di ci naafila bés bu jot. Am na ci naafila boo xamante ne ni moom la ñu jagleel guddi googu, nga ñëw di ci def say nawaafil, parce que naafila dina yëkkati nit ki. Te Yàlla nee na jamono bu nit ki di naafila, bu demee ba sujjuut, nga xam ne jël na jëwam teg ci biir suuf, Yàlla nee na foofu ñaanal sa soxla ndax jege nga ma lool. Ñaan gi nag, yaa xam français ngay làkk wala anglais wala espagnol wala joola wala séeréer, ak làkk bu mu mën a doon, Yàlla dégg na làkk bi yëpp. Waaye soo fa eggee daal, lépp lu la tiisoon ak loo am ci soxla, ñaan ko Yàlla ci jamono bi nga sujudee. Yàlla nee na waxtu woowu duma ci delloo ñaan mukk. Gis ngeen nag mbokk yi, guddi gi nga xam ne moom la ñu nekk tey, guddi la goo xam ne sopp nañu nit ki naafila ci ñeenti rakka. Gis nga ñeenti rakka yooyu, su la Yàlla dimbalee nga naafila ci, li ñu bëgg mooy nga jàng ci ayatul kursi yu. Waaye tam bu ginnaaw boo jiitalee fatiha ba noppi, mais nga jàng ci inna anzalnaahu fi laylatil qadar 12 yoon. Wax nañu ne képp koo xam ne guddi tey gi jàng nga ci fatiha, ayatul kursi yu, 10 inna anzalnaahu ak ñaar, Yàlla nee na doo jóg ci place ba nga ko jàngee lu dul dinaa woo sama malaaka yi ñu wuyu ma. Mun a leen maa ngi leen di wax ne maa ngi leen di seedal ne sama jaam bi jéggal naa ko ay bàkkaaram. Maa ngi leen di xamal ne sama jaam bi ëllëg àjjana laa koy jëm. Maa ngi leen di xamal ni tamit sama jaam bi may am na yoolu koo xam ne dafa dee ci xare yonent bi, nekk martyr. Waaye itam sama jaam bi na leen wër ni sopp naa ko te dootuma ko mere ba mukk. Kon nag gis ngeen ni mbokk yi, mu nekk ay njariñ yoo xam ne guddi gu jot, bër bu set, am na naafila spécial boo xam ne bokkul dara ak la nga daan naafila ginnaaw weeru koor gi, waaye loolu yëpp daal di mujj nekk njariñ. Kon gis ngeen ni mbokk yi, guddi la goo xam ne daal ndeke dañu koy dundal ci jàng alquran, ci zikkar, ci xaylala laa ilaha illallah, ci julli ci yonent bi, salaatu ala nabi. Waaye itam guddi la goo xam ne gis nga dañu koy dundal ci ay nawaafil, wàññi suñu nelaw, góor góorlu, fexe ba tey ci guddi yi ñu am ci loo xam ne ginnaaw bu weeru koor gi jeexee dañuy daal di yëg ci suñu bopp ne am na fa ñu jóge, waaye am na tam foo xamante ne ni fa la ñu nekk. Comme mbokk yi, gis ngeen ni Kabir Info TV, gis ngeen njariñ yi nga xam ne moom la leen di indil. Jamono bu nekk mi ngi seet loo xam ne dafay jariñ askan wi. Jamono bu nekk mi ngi seet loo xam ne yokkute la ci askan wi. Léegi yaa ngi gis ni Kabir TV di ko indi, di ko baaxe askan wi, ñu di ko jariñ. Gis nga ci noonu la leen tànnale ay waxtaan yoo xam ne dafa jëm ci njariñal koor, waaye waxtaan tànnal leen waxtaan yoo xam ne dafa jëm ci li nga xam ne moom la nit ki mën a jaamoo boroomam, jaamu Yàlla bu sell, ba ëllëg bu dajeek boroomam mën a kontaan, Yàlla mën koo dugal jannatul firdawsi. Kon daal gis ngeen ni Kabir TV, gis ngeen ni télé la boo xam ne jamono bu nekk mi ngi seet loo xam ne la gën a mën di naatal digganteem ak askan wi, waaye fexe na muy wute ay njariñ di ko saawaan ci seeni biir ba mu nekk ci slaayal njariñ loo xam ne jamono bu nekk téléspectateurs yi dañ ciy am kontante, waaye di ci am mbég.
Waaye di ci jële njariñ, waaye itam di ci jëlee loo xam ne bu ñu ko taataanee di ci dundee fii ba déwén déwénaati jeg. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di xamal ne fii ñu toll ci waxtaan wi nga xam ne moom la Kabir TV indi woon tey, ci jëlee ko ci njariñal koor ak cay nawaafil yi nga xam ne moom la nit ñi di jëlee ci koor. Noonu la Kabir TV itam di ñaanale ñi nga xam ne ñoo nekk ci bàmmeel yi, yal na leen Yàlla jéggal. Di ñaanal tam ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbas mi, yal na leen Yàlla saafara. Waaye di ñaanal tam ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpital, Yàlla delloo leen ci wér. Waaye Kabir TV itam fàttewul ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi te tey mënuñoo dellu seen sago, di leen ñaanal ñu delluwaat ci seen sago. Kon nag lii mooy waxtaan wi nga xam ne tey Kabir TV indi woon na ko. Ki leen doon defal waxtaan bi mooy al oustaz Cheikh Sy. Di leen ñaanal Yàlla dox daje ci suñu yeneen numéro yii di ñëw. Di leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha Allah, mbokk yi, xarit yi, li leen leen indiloon tey ci seen émission waxtaanu koor, ñu àndoon ceeg oustaz Cheikh Fall ci fii ci Grand Médine. Di leen wax ni Kabir TV ngi noonu, gaaw leen gaaw abonné, ndax seen mbégte mooy suñu bànneex. Waxtaan waa ngi noonu, jërë ngeen jëf.